Mbokki Sénégal, Jandeer Production moo woote le 24 mai ci Arène nationale. Combat bu doy waar, combat bu neex, ay jàmbaar rek la Jandeer boole. Cheikh Super Jamono, jàmbaar ji, moo fa war a jàkkaarloo ak Vite Fait, borom bien fait. Combat boobu nag la ñu jël daal di koy tuddee Pape Doumbia, DG Prestige TV. Combat spécial bi war a dox ci diggante Dame Souker numéro 2 ak Junior. Drapeau Lay Zulu, promoteur immobilier. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Pape Pouy dina fa jàkkaarloo ak Pape Kan numéro 2. Drapeau Baye Mbaye Lay, opérateur économique. Njool Jamono dina fa jàkkaarloo ak Safandu. Soq bu Bambilor jàkkaarloo fa ak Caatu Géejawaay. Saman jàkkaarloo fa ak Bibu. Kaw Gourdin dina fa jàkkaarloo ak Lastander numéro 2. Bébé Ama jàkkaarloo fa ak Soldier. Bébé Koña dina fa jàkkaarloo ak Dangote. Ardo Junior jàkkaarloo fa ak Njaxas gi. Sponsor ya mu ne Harmonia, King Boisson, Tampico, Dibiteri Uba, Boisson Énergie, King Café, Prestige TV, Jandeer Business. Kon gars yi, bu leen ko kenn nettali, le 24 mai ci Arène nationale, ñu andi ci ak Jandeer Production.
Le géant du Bawal, eh waa tax waa ki lu mu sol nii, eh le géant du Bawal.
Waa lii lan la?
Moytul yow bala nga dugg.
Inch'Allah Ok champion, oui. Burahima.
Mais nag lii nag mooy wane léegi yow Ivoirien nga.
Non, bu mag man fii Thiacho fii suma réew la.
Waaw.
Tafa, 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 Tafa.
Eh Abdoulaye, comment tu vas?
Bon, Tafa.
Mais Tafa, li nga sol nii lan la?
Comment tu vas, mon frère? Qu'est-ce qui explique la présence de Tapha Tine? Quelles sont les nouvelles? Donne-nous les nouvelles.
Non, juste pour honorer Eric. Eric qui m'a honoré chaque jour.
Inch'Allah.
Moi, c'est venu juste pour honorer
Honorer aussi Eric. D'accord. Donc, on retient que la Côte d'Ivoire, comme le Sénégal, c'est l'hospitalité.
Oui.
Le respect qu'a donné Eric à Tafa, Tafa, lui aussi doit ça. C'est pourquoi il est en Côte d'Ivoire pour vraiment soutenir ses frères sénégalais, soutenir aussi ses sparring partenaires de Eric Fab Gym 225, avec qui il a eu beaucoup d'entraînement, et aussi Pitbull Gym à Lomé.
Yeah, à Ouais.
Parce que tu t'es entraîné là-bas. D'accord.
Tafa mooy borom Côte d'Ivoire ak Togo. Tapha Tine est le propriétaire de la Côte d'Ivoire et du Togo.
Ici, c'est mon deuxième pays.
Su ma la déggee nag, Tapha Tine léegi soreetul, sorewul ak ñàkk. Sorewul ñàkk. Waaw.
Non, jël ko après ñu dem fële ci gars yi.
Mais naka mu?
Non, macha Allah. Xoolal seen bi, Lamine.
Non.
Sa waa Waaw, sañ mais Beuz.
Lamine, waxal ak saa yi.
Tapha Tine bee paase dafa ñëw. Ñëw a jegal bee paase dafa ñëw, dafa xeex si woon. Suba nag dafa ñëw pour seetaan si, pour soutenir aussi ay doomu Sénégal. Mais suba dafa am koo xamante ne day ñëw moom tamit. Est-ce que dara mënul xew suba? Beuz, loolu yow laa koy laaj.
Teel ngaa bëgg a coow.
Non, loolu yow laa koy laaj, du ma ko laaj Tapha. Suba est-ce que dara mënul xew?
Am na foo xamante ne ñun amatuñ fa kàddu pour wax, parce que lu ñu waroon wax yëpp wax nañ ko ba pare. Te léeg-léeg ngay wax, nit ñi di mal analyser, jàpp ni yow kat mii dafa am loo bëgg wala leen ma noppi ci. Mais tey Tapha Tine bu mu daanee Benz la yëkkati kàddu ne bu dee làmb, bu dee MMA, pare na pour Modou Lo. Modou Lo keroog moo dem ba Guinée équatoriale toog moom ki ko interviewé. Journaliste am la moom. Journaliste bi dugg ak moom ci combat ak Tapha Tine. Dugg ak moom ci combat MMA, dugg ak moom ci combat làmb. Lu Modou Lo tontu mu ngi ci internet bi. Lamine, lu ma ciy waxati? Man du ma promoteur.
Mais Sénégalais yëpp arène nationale lañ ko bëgg.
Mais dama ne la, man du ma promoteur. Modou Lo ngi yegg si léegi, avion mi ngi atterrir. Bu Modou Lo jàkkaarloo ak Tapha Tine, ngeen laaj leen li nga leen war a laaj.
Mais Mais combat bi intéressé woon na leen.
Man sama yoon newutu ci. Non.
Non, intéressé woon na leen.
Non, combat bi, man toujours li ma tàmm wax, combat bi intéressé woon nañu ci côté MMA. Te ba léegi intéressé nañu ci côté MMA.
Non, ñun lañ bëgg.
Mais nag Mais ñun duñu xëccoog làmb. Bu fekkee Sénégal dañu bëgg làmb, Tapha Tine ak Modou Lo, ñun tëgguñu làmb. Am na ay promoteurs yu tëgg làmb. Te dégg naa promoteurs yi mu intéressé. Mais nag lii neexal loolu mooy ñaari ndey mi liggéey mais ndey mi Ñoom ñaar buñ jàkkaarloowee na Sénégal yi jugé seen bopp.
Waaw, noonu la, noonu la.
Xam bi paas Tapha Tine dafa ne taluma ko, dama nekk ci bés. Mais bi yoon ñoom ñaar buñ tasee, sama yoon newu ci.
Mais Tapha ñi
Te Modou Lo écurie yëpp la àndal di ñëw.
Waaw.
Non commande bees wax na lu bëri.
Non, non, non. Kañ nga jóge Sénégal? Kañ nga jóge Sénégal?
Non, man léegi man moom fu ma neex laay jaar. Abidjan moom bu may ñëw fu ma neex laay Non, right.
Yaa ngi soog a ñëw nii. Sañ Non, sañ bi moom jógewul Sénégal.
Non, yow tam. En tout cas daal am ndéngi.
Am di yàgg Modou Lo MMA, est-ce que du metti?
Non, bës no comment, bës wax na.
Non, comment mooy lan?
Bës wax na.
Non, moom Non, everybody ma ne Tapha Tine yàgg Modou Lo MMA, loolu day metti.
Everybody. Non.
Est-ce que arène nationale?
Comment dirais, Lamine, xam nga combat boobu lépp luñ ci waroon parler moom parler nañ ko. Comprendre nga? La reste xam nga. Waaw, mu ngi nii daal, sa waay wax na lépp daal, wax ji daal ñun xam nga. Ñun toujours jëf ji la ñuy féetewoo quoi.
Mais yow pour MMA nga bëgg wala pour arène nationale? Loolu la ñuy laaj.
Non, ñaari version yëpp quoi, bu ci ñëw.
Bu ci ñëw baax na.
Voilà.
Mais jëflante Modou Lo fu ci gën a yomb, MMA wala arène ba, ban nga ci gën a nekk à l'aise?
Moom mooy li ma lay wax rek, comprendre nga, no comment ak li fi bees wax moom mënuñ ci wax dara quoi, du noonu.
Li ma jaaxal, Modou Lo nee na ko man sama benn coup xajul ci moom.
Waaw.
Non, foofu nag dama ne gars yi bu ñu yàq samay wax, 52 coups laa.
Da nga ko yokk. Non mais 52 coups Modou Lo ba nga ko waxee nag, am na ñoo xamante ni. Taf bi non allez, mais Tapha nag mënoo bañ a wax ci loolu.
Ana kii.
Confirmé na ay waxam de, gars yi ñoo doon wax 30, moom yokk na ci 22 muy 52. Waaw, kon lañ doon wax moom Tapha Tine moo ko waxal boppam. 52 coups Modou Lo, bëgg naa ko nag ñoom ñaar arène nationale, gars yi arbitre génn seen diggante ñu jëflante. Combat la bu mënul ñàkk noo koy.
Waaw, mënul ñàkk moom.
Combat la bu mënul ñàkk.
Combat bu doy waar a ngi noonu.
Jaatal nii droite droite.
Tapha Tine.
Waaw. Aja fii de moom da yaa ngi mel ni ku nekk si sa tool yi reefaan moom mën ngaa gëmu sax di dem fi nga dem.
Mais rouge bi, rouge.
Ah.
Rouge bi.
Rouge bordeaux bi.
Waaw.
Moom la Modou Lo soloon keroog de, couleur bu mel nii. Couleur bu mel nii la Modou Lo soloon keroog de. Waaw.
Kon da kay.
Alamine.
Mais Lamine, Tapha Tine dañuy dosé de, est-ce que xam nga loolu?
C'est bon.
Ah, moom de dëgg yàlla sama waay la de, waruma dosé. Man de waayam laa.
Dañuy dosé nag.
Man ko man de sama waay la, waruma dosé de.
Non, maa ngi nii.
Yaa ngi nii.
Maa la wax loolu.
Mais dafa ne est-ce que Modou Lo kese mooy sa adversaire ci làmb?
Lamine, dama bëri ay adversaire. Man la kuntur ñëpp quoi. Mooy la ma wax rek, man Bawol laay jóge di fag pot yi ba Ndakaaru. Man la kontur ñoom ñëpp.
Yow ak Boy Niang ameen nga ko revanche, daanoon nga ko.
Mën nga lim lu bëri.
Lac de Guiers 2.
Lac de Guiers numéro 2. Yow ak Siteu.
Ama Baldé.
Yow ak Ama Baldé, mais moom sax moom staffam ñoo bëggul Ama, suñu bëri war nañu.
Bëgguñu Ama.
Yow ak Reug Reug bu dee da ngeen di bëre.
Maa ëpp ay adversaire ci la.
Boy Niang, Reug Reug ku fa daan sa adversaire la.
Maa ëpp ay adversaire ci la.
Siteu, Balla Gaye numéro 2, Modou Lo.
Mais pourquoi pas revanche moom ak Lac de Guiers 2?
Waaw, Lac de Guiers numéro 2 kay laa njëkk a wax.
Waaw, yéen li ngeen lim daa bëri, ñu man ñoom ñëpp laay bëri la.
Mais pare nga pour Lac de Guiers?
Bañ a
Moo fi daan barki démb Ada Fass.
Déggoo li ma la wax, adversaire maa ko ëpp Sénégal kay, loolu c'est tout.
Lac de Guiers xam li mu am ci ay victoire biir Ndakaaru kenn mën laa xam nu mu toll.
Ah waaw.
Dafa nga dëkk. Diggante Bawol ak Medina.
Macha Allah, adversaire daal maa ko ëpp ci lamb ji. Loolu moom c'est clair.
Mais amaatu ko combat MMA.
Waaw, ñu ngi cherché beneen combat lu xam nga ñun moom suñu combat yombul quoi.
La moo tax say combat yomb?
Non, combat loolu yombul.
Lu tax yomb?
Mais ñu ngi cherché beneen adversaire, incha Allah.
Ok.
Bientôt. Waa ji tàng jër.
Waa ji tàng nga bëgg bëggoo.
Kontaan ci yow, waaw.
Nee na ko tàng jër la bëgg.
Waaw, moom kay mën tam ko seet moom.
Ah.
Modou Lo de tàng na moom, yéen ñaar.
Waaw, Modou Lo wex na xar.
Waaw, ñëpp a tàng.
Est-ce que xam nga combat Modou Lo Tapha Tine làmb ko daal?
Mu ne lan?
Yéen ñaar làmb daa ko laa.
Ah, ñun moom ñu ngi suñu position rek taxaw. Dara duñu bett nag. Comme na ma ko doon waxee rek, lu ñëw ma tax.
Bu dee guddi pare nga, bu dee bëccëg pare.
Maa la wax loolu.
Lu ñëw nga tax si rek.
Maa la wax loolu.
Ah.
Oui.
Mais kontaan nañ ci yow.
On ensemble.
Mbokki Sénégal, Jandeer Production moo woote le 24 mai ci arène nationale. Combat bu doy waar, combat bu neex, ay jàmbaar rek la Jandeer boole. Cheikh Super Jamono, jàmbaar ji moo fa war a jàkkaarloo ak Vite Fait, borom bien fait. Combat boobu nag la ñu jël daal di koy tuddee Pape Doumbia, DG Prestige TV. Combat spécial bi war a dox ci diggante Dame Souker numéro 2 ak Junior. Drapeau Lay Zulu, promoteur immobilier. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Pape Pouy dina fa jàkkaarloo ak Pape Kan numéro 2. Drapeau Baye Mbaye Lay, opérateur économique. Njool Jamono dina fa jàkkaarloo ak Safandu. Soq bu Bambilor jàkkaarloo fa ak Caatu Géejawaay. Saman jàkkaarloo fa ak Bibu. Kaw Gourdin dina fa jàkkaarloo ak Lastander numéro 2. Bébé Ama jàkkaarloo fa ak Soldier. Bébé Koña dina fa jàkkaarloo ak Dangote. Ardo Junior jàkkaarloo fa ak Njaxas gi. Sponsor ya mu ne Harmonia, King Boisson, Tampico, Dibiteri Uba, Boisson Énergie, King Café, Prestige TV, Jander Business. Kon gars yi, bu leen ko kenn nettali, le 24 mai ci arène nationale, ñu andi ci ak Jandeer Production.